Jëf mbokki internet yi seen kàddu, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun fii ci seen kàddu. Tey ci alxamis bi yemoo ko 4 fan ci weeru novembre, limu jàngoroy mbas mi nii la tëddee. Ginnaaw bi ñu amalee 1213 test, juróomi nouveau cas lañ ci am. Ñi nga xam ne ñooy cas contact yi toll ci limu benn nit, cas communautaire yi toll ci ñeenti nit, ñi nga xam ne ñoo tane ba ñibbi ci seeni kër toll ci ñett nit, ñi nga xam ne ñoo nekk ci réanimation yi toll ci ñaari nit. Ñu leen di ñaanal tan. Ñi nga xam ne tey bisub tey nemmeeku ñu benn nit bu daal di génn àdduna ci jàngoroy coronavirus bi. Ñu wax ci politique, élection locale yi janvier 2022, démb moo nekkoon dernier délai ngir dépôt yi. Daanaka sax parti yu bari jot nañoo jébbal seen cotisation ba noppi, dem ci élection yi rek moo ci des. Ñu gis ni sax fii ci Ndakaaru xëccoo bu méttee métti moo am jëm ci mairie bi, ki nga xam ne mooy ci diggante Soham Wardini ak Barthélémy Dias. Waaye itam ki nga xam ne mooy Pape Diop, ginnaaw bi mu dëggalee ab candidature am, bëgg-bëggam du lenn lu dul jëlaat mairie bu Ndakaaru. Ñu wax ba tey ci politique ak élection locale yi ñu jëm, coalition Yewwi Askan Wi ab mbetteel la ñu am. Seen benn mandataire di seen benn ndaw bu ñu yónni woon moo daal di dem ak seeni dossier bii di ñaareelu yoon bu lu leen lu mel ni di leen dal. Ba tey ci élection locale yi, ñu gis ni que sax bés bés bu set ay mbetteel moo ci am ci diwaanu Médina Yoro Foulah. Tamit ñu gis ni que sax benn mandataire bu nekkoon ci parti Pastef moo daal di dem utali waa APR. Ñu gis ni sax dafa mel ni yenn journalistes yi ak animateurs yi soobu ci langu politique gi di ci yëngu, te ki nga xam ni mooy njiitu CNRA di ki nga xam ne mooy Babacar Diagne moo daal di xamle ni dañoo war a jël ndogal ngir daal di ñi nga xam ne ñoo nekk ci télé yi di fa liggéey ñu bàyyi di jëfandikoo seen bërëbu liggéeykaay ngir di si jàllale seen mbiru politique si campagne électorale yi ñu jëm. Bu loolu jàllee, ñu door xibaaru tàggat yaram ak tournoi lutte africaine bu CEDEAO. Ginnaaw bi ñu amalee niki démb tirage au sort yi neuvième édition bu tournoi bu lutte africaine bu CEDEAO, Sénégal daal dina bokk ci poule A bi, bokk ko ak équipe ak Gambie ak équipe bu Côte d'Ivoire. Sénégal sax mooy pays organisateur bi war a dalal dëkk yi nga xam ne ñoo war a ñëw fii ci Ndakaaru daal di fi amal li nga xam ne mooy tournoi CEDEAO bu lutte. Ci fàttali sax, tey jii sax la ñuy door yooyu le tournoi, mu war a jeex bu 6 novembre, ñu koy amal fële ca arène nationale. Ba tey ci xibaaru tàggat yaram la ñuy des, ñu wax ci football beach soccer, tournoi bu Dubaï. Tey bu 14h45 équipe nationale bu Sénégal dina tase ak les Émirats arabes ci dernier match poule A yi, ginnaaw bi Sénégal dooree équipe bu Portugal ci score 7-4, dooraat ki nga xam ne mooy Espagne ci 7-1. Ñu gis ni que sax équipe bu nationale bu beach soccer moo jël place bu njëkk bi. Tey jii sax bu 14h45 jotee, équipe bu Sénégal dina tase ak équipe bu Émirats arabes. Ñu leen ci ñaanal ndam. Ñu jeexalee xibaaru tàggat yaram yi ak résultat Ligue des champions européenne, quatrième journée bi ñu doon amal démb ci àllarba ji. Sporting daal di am ndam ci kaw Besiktas ci score 4-0. Ajax itam daal dina dóor équipe bu Borussia Dortmund ci score 3-1. Manchester City itam am na ndam ci kaw Club Brugge ci score 4-1. Leipzig daal dina tase woon démb ak Paris Saint-Germain, ñoom dañoo match nul, ku ci nekk am nga ci 2 points. Liverpool daal di am ndam ci kaw Atlético ci score 2-0. Mbokk yi, li moo nekkoon xibaaru digg bëccëg yi, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal kendalu jàmm.